Tey jii dañoo kaay naruñu sax.
Salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum c'est football yi waa T4 TV, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di bëggee aussi képp koo xamante ni yaa ngi bëggee football te nekk ci page bi, di la ñaan aussi nga dal di abonné. Tey nag lii ñu dal di andi moom moo di jaale njaal, andi njaal si suñu jàmbaar yi nga xamante ni ñu ngi foofee nga xamante ni moom moo di ca Mbuur wala fii ci Mbuur, ñu dal di décédé ci mbëkk bi ñu doon dal di dem, bu nekk loo xamante ni métti na trop, waaye nag ay jàmbaar, ay góor Yàlla, ay bañkat ñu mën a sàmm seen dignité ñoo dal di dem. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, Yàlla xaari leen àjjana, Yàlla woy fa suuf seen kaw ci darajay Seydina Muhammad. Amoon aussi ay footballeur yu nekkoon ci ay ASC fii ci Mbuur, mujjee décédé. Li ñu bëggoon rek moom moo di réussir pour rek teral seen i yaay, teral seen i baay, teral seen i jabar, teral aussi seen i doom. Kon nag su ko defee nii la ko Yàlla bëggee, mënoon nañoo dem dal di teg réussir, waaye nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, lépp loo xamante ni bëggoon nañ ko fii ci àdduna comme réussir, Yàlla defal leen ko foofee ci àllaaxira. Kon nag Yàlla na Yàlla recevoir foofee ci aljana firdawsi. Kon nag boo bëggee dégg dégg moom moo di du seen yaafu, du seen ñàkk fayda, du si aussi def a safaan, waaye li ñu bëggoon rek moom moo di réussir. Ku ne xam ne réew mi doy na waar, ku ne xam ne itam réew mi lu Yàlla xam doy na. Kon nag su ko defee ñaanal leen rek moo fi sës, ñaanal leen rek moom la ñu dal di mën. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla xare leen àjjana. Waaye nag ñu ngi fi bàyyi ñoom xolu muñ, ndax nag Yàlla mooy teg jaam bi, te mën nañ jàpp ne jaam bi lépp lu ko buur bi laaw teg noonee la ko ko mën a teg, te noonee ni mu ko ko tegee noonu képp la war a mën a demee. Kon nag sant Yàlla rek la ñuy def, ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo dem. Waaye tamit nag képp koo xam ne yegg nga, ñu ngi lay ñaan aussi réussir. Képp koo xamante ni yaa ngi fi itam, ñoo mën a def itam ba toog fi pour liggéey, jéem a réussir tamit jëm ko, ndax nag wax dëgg Yàlla géej gi du solution. Beneen solution bi gën moom moo di jaar aéroport, yéeg ci Air France, Air nangam, Air nangam, pour rek dem ci bitim réew. Waaye nag tëddee ba mooy teral seen i waajur rek ak yu mel noonu. Doomu aadama yaakaar naa ne mébétam moom mooy tekki. Tekki nag buñ ko déggee moom mooy da nga yor famille, da nga yor kër, da nga yor ni ñoo xamante ni dañ lay yaakaar, nga xëy amoo loo teg seen loxo. Kon nag soo defee loolee dafay xaw a difficile, dafay xaw a naqare digérer trop trop, ndax nag ku ne xam ne sa doom rek boo ko war a mën a jëndal bonbon, amoo loo ko ko jëndalee, loolee daf lay tiis. Wax ma nag sept huit personnes gàddu sa kaw nga war leen war a mën a teral, amoo la leen terale. Yaakaar naa ne loolee wax ma dugg ci géej gi, waaye nag beneen affaire la. Comme ni ma ko waxee sànq rek, mooy ñu jël beneen solution, jéem a xool itam leneen lu ñu def ba xaw a moytu géej gi. Su ko defee loolee dafay nekk lu am important. Kon nag ñu ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàcc waaye di leen ñaan ngeen abonné. Loolee njàll la woon pour suñu defee, di ñaan bu baax baax Yàlla yërëm leen, di sàkku seen itam ngeen ñaanal leen bu baax. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay. Yaakaar naa ne comme situation bi fi am gis nga ko, mu nekk situation bu doy waar, naka nga ko dundee ak naka nga gisee géej gi jamono bi ngi toll?
Wax yi géej gi fan yi ba tey ñoo yàq géej gi, moo tax géej gi amatul jën, gaal yi jàppatuñ dara. Isaan liñ dem dañuy kaaya, dañ jàpp dara, loolu moo tax, loolu moo yàq géej gi. Macky Sall tamit daa jël géej gi tamit jaay ko, loolu la. Waaw, da kaa jaay ba pare. Isaan fi ñu dem géej tey ji dañoo kaaya, naruñu sax, naruñu, te loolu du yoon. Waaw, loolu.
Xanaa daal géej gi boo bëggee dégg-dégg affaire yi moom métti na trop daal.
Métti na moom trop.
Loolu moo tax gars yi di reyante, ñii di dem Espagne, ñii di dem France, affaire yooyu noonu.
Waaw, ak affaire yooyu noonu.
Léegi yow loo ci bëggoon comme solution? Kon loo bëggoon gars yi jàppale la?
Man gaay daal jàppale mool yi daal.
Jàppale.
Waaw, mool yi moom sonn nañ moom.
Sonn nañ trop daal.
Waaw.
Waaw, Yàlla baax na. Kon bi ngi doon mu mel ni ne kon situation bi noonu la demee, mooy géej gi comme partie yu bëri bëri gars yi dañ ko jaay ba mool yi amatuñ espace bu ñu liggéeyee, ba ñu si bëri itam dañuy faral di continuer dugg ci biir géej gi pour dem ay Espagne ak yu mel ne ba yenn jéey yi, loolu moo ko indi. Kon nag boo bëggee dégg-dégg mooy ñiy dem espace comme bu ñu liggéey fii loolu la ñu am, mool yi ñu ngi dem, ñi war a jaay ci marché gars yi ngi leen toxal. Loolee tax yaa ngi ni xëy nga tey amoo dara loo xamante ni moom nar nga ko. Xam nga loolu tamit doy waar ci xol, dem liggéey ñëw jaay amoo xaalis. Ah, Yàlla baax na. Kon nag su ko defee Yàlla na Yàlla indi mooy solution bi gën rek, incha Allah.